فوق البراء.
واشتد حزن الورى يا ربي فوق البراء. Yuriru ni mu mel ci xol yi ak tawat ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Yor gi ne hada zaman ka amrin mubhamin alana qalqala ñoo yemoo ci mbir yi ak dogal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw, nusallimu al amra lil mawla al karim. Naam, loolu jëriñ lu dul moom muy coono ak fitna ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw, ذروا شكاية يا
قوم بلا عمل.
ذروا شكاية يا
قوم بلا عمل.
ذروا شكاية يا
قوم بلا عمل.
ذروا شكاية يا قوم بلا عمل. Tabam ñu def sunu ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw, fa inna rahmata rabbi xiina natlubuha. Nu woon borom lu la ko xemem ya ak sàkku ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Boole ci inna du'a silaaxul muminina ajal. Bu leen ko xeeb te di soow guddi ya ak bëccëg ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Bokki Parcelles, tasaamaxu bi xuquqin xawmi wa firatin. Di def di tiit dafa gën ci jëfi ak rëccu ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Xalifa ne fa inna abqaakum xayrun min aswadikum. Ñuul ñuuli moom bu dee ñuul Yàlla di xam solo ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw, laa taxfalu ayyuhal ixwaanu an xirafin. Junni métier dafa doy ci baay sunu dono ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw, man kaana daa xirfatin
falyuhyiha
Tin
فليحييها أبدا.
Man kaana daa xirfatin
فليحييها أبدا.
Man kaana daa xirfatin falyuhyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Boole ci taraku tasab bu biqul min su'i ma adabi. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ndaxte kat inna raja ala fi waadin kaza tamaun del tegtaloo dara doora yaakaar da jóg alal ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Seen góor gi ne inna tawakkul waadin laysa yas lu ko lu may ko man muñ ga ak weetal borom julli ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ci xalifa moo fi man muñ ga moo weetal borom julli ya. Yaa fi man muñ ga yaa weetal borom julli ya.
Yaa fi mën a muñ ga yaa weetal borom julli ya. Yaa fi mën a muñ ga yaa weetal borom.
Loxo ci xalifa moo fi man muñ ga moo weetal borom julli ya. Yaa fi man muñ ga yaa weetal borom julli ya.
Yaa fi mën a muñ ga yaa weetal borom julli ya. Yaa fi mën a muñ ga yaa weetal borom.
Góor gi ne sallo ila Hiya afwan thumma afiyatan, mooy wax juur wax yonen ki sango sang ya.
Waaw. Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ñooñu ñaar huma la amimaani fi dunya wa axirati, biir ba mu jaal boy ko moom fetog xalaya.
Biir ba mu jaal mooy ko mu fitu
Waay waay, biir ba mu jaal
mooy ko mu fitu.
Loxo ca kaw, biir mba mu jaal mooy ko mu Xalaya, biir ba mu jaal mooy ko mu fitu xalaya.
Xalifa yaay. Biir ba mu jaal mooy ko mu fitu.
Xalifa yaay daba jaay, biir ba mu jaal
mooy ko mu fitu.
Loxo ca kaw, yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jaam yaa jàpp ndal. Loxo ca kaw, yasir lana kulla amrin rabbi min karamin.
Xam na ngay def sa jaam, yaa jàppandal jafe yaa. Tubna ilayka ilahi nadimi bima jëfeef na ko te mu mooy bànneex ya ak digal ya nul ji ilayka zuhuran yadayi rulana noy to sende nangu woo yow ki keno keno yaa wa anta zu
rahmatin wa rafatin.
Loxo ca kaw, wa anta zu
rahmatin wa rafatin.
Karaman sa yërmande jiitu say mer yey lambo bëggal yaa ajile yaa fataman yashkana dur raw moo ñuy jël ci bët ak ci xol ngay sedd sedd melo yaa bi jaay xay lil waral muxtaari min mu darin mi karkaraat jëm ci yow ci nit ñi ak jinne ya wal man xaman na ilaahi rahmata li la woo moo sababa amal gaa tab ya fas tayu ya wa huwa shafi'u lana fi tuwatar ratiya.